Ziar ñëpp ñaan ak RFM di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wutiis: ñaari gune yu ñàkk seen bakkan ci Xaar Yàlla, ñetteel beneen boo xamante ni sonn na lool. Benn poto lampe bu Senelec moo daanu seen kaw. Jamono yi nag njaboot yi ñu ngi ci tiis, waaye Senelec ak société yi traité marché bi, ku ne naan sa morom la du yow. Diwaanu Njaareem, soxna yi lanu seetlu mooy dañ leen di daal di mitital wàllu daal maltraitance. Loolu daal dinañu xayma ni mooy gox bi gën a ràññiku ci fànn woowee ci Sénégal. Moo waral programme bi taxaw di Voix et Leadership ci wàllu jigéen ñi, bëgg a wéyal plaidoyer gi ba ñu jubbanti lu ni mel, gën a warmal jigéen ñi. Ëllëg la ubbite l'école bi, 12 ci weeru novembre 2020 ci Sédhiou. Nag kilifa yi, rawatina inspection éducation formation gafa la teyal xelam rek mooy ñàkkate wàllum jàngalekat, maanaam ci wàllu lim bi daal dafa manqué 236 yu nu soxla ne ay jàngalekat yeneen. Wàllu politique, Alaaji Malick Gakou, ay ndawi parti bi faree ca Jeddah Thiaroye Kaw ñoo ko teel a xamal ne àndunu ci mu dem ànd jeeg président Sall ci liggéey bi. Daanaka boole nañ ci yuuxu démb sax ci ndaje seen digg ak moom. Nee na leen dina daal di joxe li nga xamante ni moo cay xalaatam ci fan yi nu dëgmal. Football, xew-xew bi benn la ca diwaanu Thiès bu ngoonee, Sénégal bi dalal Guinée Bissau, 4 waxtu lay doon ci stade Lat Dior. Mu tegu match boobee ci kaw segg gi jëm ci wàllu éliminatoire CAN 2022 ca Cameroun. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane.
Xibaar yi dañu koy tàmbale ak yu tiis. Benn bi bokk na ci wàllu gaal yi ki jéyaam ak potolam bu dal ci gune ci Xar Yàlla. Lii di ak gaal gu suuxit naka noonu ca département bu Podor moom la yëf yi amee. Ñu ngi naan sax am na ca ñu bari ñu loru, ndax gaal ga daal jamono yi ñu ngi wër ñi ca nekkoon ca réer ca biir dex ga. Am na ca ñaar ñoo xamante ba tey xamuñu fu nu féete. Ñu fàttali ni gaal ga ña mu defoon di ñu dëkkee ca ci lay Boubacar ak village yi ko wër, doon dem ci dëcc ci dëkk bu ñu naan Doué. Xibaar bi ñu taataane ko ca Mouhamed Nabi Sylla ca ci Saint-Louis. Tiis weneen ci waaxi Soumbédioune fii ci Ndakaaru, benn néew boo xamante ni dañ ko daal di sempe ca ndox ma, sapeur pompier ko ca génne. Dañ ko mujj sax rob ca wet ga ndax melokaanuk néew ba. Ndawi gox baak nappkat yi nag am ca tiis lool. Ña ngay njort sax mu nekkati rek jéey immigration clandestine, di géej goo xamante ni dafa kon daal di yàbbi kenn ci yooyu ndaw di faatu ci yoonu ndox bi. Tiis weneen ca Xaar Yàlla. Xaar Yàllaa ngi ci Ndakaaru, ab gox la bu fi ñaari gune ñoo fa faatu, keneen sonn lool ci pot lampe boo xam ne dafa daanu seen kaw. Loolu nag direction générale bu société bi nga xamante ni ñooy sous-traité marché bi di Excelec ci waa Sénélec, ñoom ñu ngi leeral ni yëf yi nga xamante daal mooy wàllu poto lampe gi, seen responsabilité mu nga yem ci lu jëm ci wàllug joxe gi. Livraison bi nag usine beneen moo ko yittewoo. Mu mel ni kon jamono yi ni ñu ko waxee rek, ku ne yaa ngi naan du yow sa morom ma. Sénélec xamle na ubbiteb enquête ngir leerlu ci moo même tiis. RFM, 8 waxtu tegal 3 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Diwaanu Njaareem lañuy wutali ak lu jëm ci nekkinu soxna yi ci wàllu ko mitital ak violence. Dañu fa nemmiku ne daal mooy diwaan gi gën a ràññiku ci réew mi ak 100 yu jël 80 ya. Loolee bari na lool, moo waral soxna si di Maguette Niane, responsable régional bu programme Voix et Leadership des femmes bu diwaanu ko Njaareem, di wéyal plaidoyer gi ci atelier sensibilisation. Kon la ci àddoo, ñu teewlu ko ak Babacar Diouf.
Ne boo bëggee gaaw da ngay dem yow kese, mais boo bëggee sori da ngay àndandoo. Ñu bëgg nag organisation jigéen ñi àndandoo, waxandoo, ñu mën leen dégg. Donc réseautage boobu aussi, organisation projet bi da ciy liggéey bu baax. Ba tey jii identifier na lépp loo xam mi ngi nekk loi ak disposition boo xam dafa discriminatoire à l'égard des femmes, wan ko réseau yi. Réseau yi aussi ci base boobu ñu mën a choisir seen ay thématiques de plaidoyer, mais aussi ñu jàppale leen ci xaalis ak xam-xam pour que ñu mën a porter plaidoyer boobu. Donc globalement ci loolu la organisation bi liggéey. Mu am quatre fonds yoo xam ne si lay jàppale organisation yi pour ñu liggéey ci. Fonds yooyu bokk ci lu ñuy wax fonds rapide réactif, nga xam ne boobu organisation partenaire ak non partenaire yëpp da koy mën a jëriñoo. Fonds boobu tey moo ñu indi ñu mën a jàppale groupement bi di Groupement des femmes pour le développement de Diourbel, muy war a def projet bu ñuy wax vulgarisation de la loi criminalisant le viol ak la pédophilie. Ñu koy waxe lu xamle lu yoon wax ci ku sàkku nit. Donc ñu xam ne dafa am njëriñ parce que région de Diourbel tey boo jëlee Sénégal ba mu daj, région yëpp moom moo ci gën a nekk, moom moo nekk ci kaw ci en matière de violence. Ñuy wax ne 100 boo jël 80 yi jigéen ñi dañuy subir ay violence. Donc loolu aussi gën a tax ñu gën a sawar pour mën a jàppale ñii.
Ñu daal di dem ba Sédhiou, waxtaane njàng meeg ubbite l'école bi nuy waajal ëllëg 12 ci weeru novembre, di alxames ji lay doon. Foofee ci Sédhiou ñu ngi ci waajal gi. Li ëlëm rek jaaxle loo kilifay diwaan ga mooy ñàkk teem ay jàngalekat, maanaam am na fa 236 yu manqué yoo xamante daal soxla nañu ko fa, 192 ci wàllu tout tànk di élémentaire gi, 44 yeneen ngir wàllu moyen di diggu doomu gi. Terewul nag ci CDD ñoom kilifa ya yu Sédhiou xamle seen ak noppi ngir def seen kem kàttan bu ubbi tey jàng tey gi doon lu nekk ci diwaan ga. Dañu ci ànd ak inspecteur bu wàllug éducation formation Sédhiou, Noa Sarr, ak Max Euclide Compagnie.
CDD, soo gisee ñuy wax CDD, c'est pour acteurs yëpp ñëw taxaw xool ensemble lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la école bi am et que ensemble aussi ñu joxante loxo pour andi ay solution saafara donc jafe-jafe yooyu. Jàngalekat yi manqué nañu, ñu ngi xaar pour le moment quota bi nga xam ne moom lañ nar a am ci ñi ñuy wooyee nouveau sortant, maanaam enseignants yi nga xam ne ñoom lañ doon former, muy FASTEF donc pour le moyen, muy centre régional de formation CRFPE pour ñi nga xam ne ñooy ñëw ci école élémentaire yi. Mais en attendant donc du ñu croiser suñuy loxo, mais donc am na stratégie yi nga xam ne ñoo fi nekk. Chaque année stratégie yooyu la ñuy développer, li ci mel ni ay redéploiement, mais aussi mise en place ay classes spéciales. Donc là où les effectifs sont faibles, jël classes yi boole, donc def classe multigrade, wala bokk bu fekkee élèves yi dañoo bëri, yenn saa yi dañuy jël élèves yi def leen ci classe double flux. Donc solution yi ñu ngi fi, mais déficit bi, c'est vrai que am na solo, mais du déficit boo xam ne tey la commencé, donc doorul tey. Déficit bi mu ngi fi depuis ay at. Même daaw ñu ngi fonctionner ak déficit boo xam ne presque jege na ay 150 enseignants, mais quand même ñu ngi jéem a fonctionner loo école yi ak difficulté yooyu. Donc ñu ngi woo véritablement acteurs yi, chef d'établissement yi, directeur d'école yi, ñu am compréhension. Donc syndicats yi aussi ñu sensibiliser seen militants yi pour que ensemble ñu mën a réussir donc prise en charge problème boobu. Protocole sanitaire bi kat duñu ko bàyyi, parce que ñun ñëpp ñu ngi ci école bi, mais ñun ñëpp ci société bi lañ nekk. Donc def naa ne ñu ngi seetaan télé, ñu ngi déglu ay rajo, pandémie bi mu ngi fi ba léegi.
Mu nekkoon inspecteur di kilifa gi ñu dénk lépp luy éducation ak formation ci Sédhiou, Noa Sarr, ci ubbite l'école ak ëllëg geeg waajal gi foofee fa ñoom. Ñeneen ñu koy waajal muy l'école privée yi, daal dinañ sàkku ci seen naatangoo yëpp ñuy laaj ñii di way juru ndongo yi bëgg transféré toxal seeni doom yóbbu ci école yeneen, ñu indi ay quitus, maanaam yuy wane ni bawunu fa nu jóge ay bor ak yeneen. Loolu dañu ko def ngir ak yëgoo seen biir, fexe ba parents d'élèves yi leen lankal ak pay def lu di mel, ndax ñoom it loolee ci la nuy yokkee ndëgër laay ak wéyal seen njàngale moom ci wàllu privé gi. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Politique ak taxawaayu ndaw yu Jeddah Caaroy Kaw yi bokk ci grand parti bu El Hadj Malick Gakou, dañu ko doon xamal rek ne ñoom noppeegunu ngir dem liggéey ji ak président Macky Sall. Loole cim ndaje jamono yi moom Mag ab El Hadj Malick Gakou, président fondation Maternité Solidarité, nekkoon ci ngan ci poste de santé bu déggoo ci Jeddah Caaroy Kaw. Ndongo Ka.
Vous savez, je
Malick Gakou daal di am lu ko bett nag ci ñëwum bi ci Djiddah Thiaroye Kaw ci waxtu bi mu noppee la mu doon def, bëgg a wax nag ak journaliste yi. Ci la goney parteem ci bile gox daal di ñëw di ko yuuxu ni du ci dal. Ñoom goney grand parti bu Djiddah Thiaroye Kaw ni ñu doxalee nag dafa am lu ko waral, ndax ñu ni ànduñu benn yoon ci kii di seenuk njiit di Malick Gakou daal dee dem fekk ji kii di Macky Sall. Gone yi di wëy du yëngu-yëngal, moom Malick Gakou daal dee def tekk taxaw nag di leen xool. Gannaaw ay simili bi dal amaatee, mu daal dee jël kàddu, daal dee àddu nag ci gile mbir.
Suñu parti dafa nekk parti bu rëy, parti bu rëy nag tudd grand parti. C'est normal que expression de point de vue yi mën na bëri, waaye dama wax xale yi ne leen fii ma nekk nii taxaw fii ci biir maternité bi, wax dëgg Yàlla rus naa fi sax waxu politique. Li ngeen may laaj am naa tontu bi, waaye dañuy xaar beneen occasion ñuy waxtaan ci, parce que nag li ñuy wax ne waxu politique dafa am fu koy war a waxee.
Gannaaw gi it mu daal dee leeral li sabab nag mu daal dee ñëw ci poste de santé Déggo bu Djiddah Thiaroye Kaw.
Action sociale bi may yëkkati nag du action politique, ndaxte bi may ñëw fii dama fi andi 2500 kits d'accouchement pour jàppale maternité yi, fexe ba benn jigéen dootul faatu ci jur doom. Sama xale parti yi nga xam ne ñoo dëkk ci Thiaroye Kaw, li ñuy wax nii dégg naa leen, dafa nekk parti.
Naam, Malick Gakou leeral na, waaye goney grand parti bu Djiddah Thiaroye Kaw ni takku nañu ba dëgër nag ngir fas yéenee gàntal lépp luy nuru ak jéego bu seenuk njiit fas yéenee teg wutali kii di Macky Sall. Ndongo Ka, Djiddah Thiaroye Kaw, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Leerali Oumar Sarr bu parti bi di PLD, mu ngi ci nguur gi waaye newul ci biir APR. Loolu leeral la bu moom ministre bu bees bu wàllu mine ak géologie doon xamle jamonoy lancement activité parti bi di Parti des libéraux et démocrates, PLD, démb ci ngoon ci teewaayu ay naataangoom ci mel ni maître El Hadj Amadou Sall ak Babacar Gaye. Oumar Mbow.
Dugam ci gouvernement bi deful bruit comme bu Idrissa Seck. Omar Sarr di xamle ne àndam ak Macky Sall ci gouvernement bi warul bett kenn, waaye leader bu Parti des libéraux et démocrates Ànd Suxali di xamle ne ci gouvernement bi rek la bokk, waaye du ci APR.
Même bu fekkee dañoo nekk ci biir gouvernement bi, dinañu xeex ngir fexe ba nga xam ne parti yi ci nekk yëpp ñu daal di teewal réew mi. Ñun nag suñu objectif la ñu am, suñu objectif fondamental, te loolee nag dinañu taxaw def suñu kéemtalaay kàttan ba loolee mën a daal di antu. Suñu dugg ci biir gouvernement bi nag warul bett kenn. Du ñu des ci biir APR. Ñun nag liñ naan spécificité nationale la ñu, te loolee nag dañ ciy dem ba jeex.
Leer na kon Omar Sarr ci gouvernement Macky Sall rek la bokk. Jëwriñ bu bees bi ñu dénk mine ak géologie di ñaawlu génneem ci parti PDS. Pour moom, Karim Wade waral li nu mel.
Yaakaar nañ ne lépp lu ñu fa def wala lu ñu fa wax itam, suñu kanam ak suñu ginnaaw, lépp Karim Wade la, te ñun nag ànduñu ci na nga xam ne moom la gisee.
Omar Sarr ne am na base politique bu rëy bi war a mën a tax muy dem présenté wu ci élection présidentielle bu 2024.
Ñun ci département yëpp am nañu fa, te ci biti réew tamit am nañ fa, te yaakaar nañ tam ne am na ci gox yu bari yoo xamante ne kenn mënta dem sans ñun. Yaakaar nañ ne bu amoon ab jongante ci réew mi yëpp, dinañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiitu.
Ñi bokk ci Parti des libéraux et démocrates Ànd Suxali tàmbali seeni ay activité ci seeni permanence ba ñu ngi ciy tàllal loxo nag képp koo xamante ni da nga bokk PDS te gisoo ci sa bopp.
Omar, jërëjëf. Ñu waxtaanee politique ba tey ak gis-gis bi waa PDS am ci réew mi ak tolluwaayam, dogal yi mujj gouvernement beeg yeneen wàllu immigration clandestine. Gouvernement bi, ni ñu ko waxee, doxalinu président Macky Sall. Kii di Mayoro Faye, lu jëm ci dialogue politique gi waxtaanee na ko, ndax dafa gis ne ak sëlëmal rek la, du leneen. Te it li tax a jóg président Sall du leneen lu may yootu troisième mandat. PDS di woote nag ci wàllu opposition bi ab lëngoo bu yaa ngir dakkal doxalin yu ni mel tukkee ci nguur gi ak bu Macky Sall. Mayoro Faye moo yore lépp luy communication bu PDS. Ñu teewlu ko ak Pape Balla Gueye.
Gouvernement bees bi ñu fi def, coalition politicienne la boo xam ni ay négociations secrètes lañ doon def sur les dos. Li ko waral rek mooy ay intérêt personnel la ñu jël yoo xam ne yi amul yitte ak préoccupation réelu Sénégalais yi ak Sénégalais. Xalaatuñu améliorer seen dund ci wàllu, xalaatuñu améliorer seen lekk, xalaatuñu améliorer seen njàng ñii seen faju, wutaluñ leen ndox, ñu ngi marche ci mbedd yi ndax ñàkkum ndox, coronavirus baa ngi tëral nit ñi, mais nekkul itteewu gouvernement bi. Gouvernement bi li ko itteel mooy def politique politicienne, te daf ñuy xamal itam taxawaayam bi mu taxaw te dialogue politique national bi nga xam ne dañu ci doon woo, vaste, c'est une vaste tromperie boo xam ne bi dafa jëmoon rek ci détourner attention au Sénégal. Moo tax ñun bokkuñ ci woon. Équipe bi itam gis nañ ci ne équipe de circonstance la boo xam ne bi waxaale politique moo ko lal, te mënul indi benn saafara ci jafe-jafe Sénégal. Dañu gis que ni Macky Sall simplement dafa nekk di wër ci jaaxle nan lay def ba am troisième mandat. Loolu moo tax gouvernement bi mu teg doon gouvernement boo xam ne ñëpp xam nañ ne bu tële la, boo xam ne mënul indi benn saafara ci li nga xam ne moom mooy doxalinu réew mi. Te loolu nag tàmbaliwul ay depuis 2012, ci calcul yooyu la nekk. Loolu nag PDS dafa woo askan wépp ak fu ñu mën a féete ci réew mi, muy góor muy jigéen, ak homme politique yi, société civile, la marabu yi ak ñi politiqueul, pour ñu nekkandoo ci benn large front commun pour faire face ci dérive yi nga xam ne dafay gën di bëri, di gën di takkarnaas, te nguur gi fi nekk moom moo koy indi. Ci mujjantal, PDS dénoncé na également la nomination au ministère de l'Intérieur de magistrat boo xam ne dañu jàpp ne dafa nekk aux ordres.
Mu nekkoon Mayoro Faye bu PDS. Idrissa Seck moom di njiit lu bees bu Conseil économique, social, environnemental, mu ngi woon ca Daaru Salaam Typ ca diwaanu Touba ak Mbacké ci ngan ci xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Kilifa gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal na ko, ñaanal ko, moom njiit lu bees bu Conseil économique, social, environnemental, Idrissa Seck.
RFM Sport.
Sport geek Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar.
Maa ngi dellu di la fay, El Hadj Assane. Ñu dal di ko door rek wàllu football. Xew mi tey di jogante gu nar a dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau ca Thiès kaay, ca stade Lat Dior lañ koy daal di amal. Loolu yëpp nag bokk ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022, di troisième journée gi. Match gi nag nañ ko daal di door ci bu 16h jotee di heure Ndakaaru. Ngeen mën ko déglu tamit ci en direct ci rajo Futurs Médias. Ni ki démb nag, Aliou Cissé daal na amal ñaareelu tàggatam ak équipe am, waaye dafa jàpp ni yëf yi doyul ngir mu mën a répéter lépp li nga xam te ne daal moo na ko lal ci pexe seen diggante ak Guinée Bissau. Ñu déglu ko, Aliou Cissé, gannaaw conférence de presse bi nga xam ne mu ko doon amal démb.
Il se trouve que là, sur cette double confrontation,
Ci ñaari match yi nga xamante ne moom la ñu am ci benn journée ak genn wàll la ñu daal di mën a def tàggat yaram gile mu doon nag loo xam ne xaw na noo gàllankoor tuuti. CAF nag yaakaar nañ ne dina daal di joyanti lu mel noonu, surtout ci ni nga xamante ne noonu lay programmer yenn match yi, lu su ko defee sélectionneur bi daal di mën a liggéey bu baax a baax ak équipe am. Xam nañ ne que faw rek ñu daal di gagné suñu ñaari match yi suñu bëggee qualifié. Loolee nag mu doon nag ci waajtaayu match goo xamante ne bu nar a metti lay doon, waaye nag yaakaar nañ qualité ak expérience équipe bi nga xam ne moom la ñu am dinañu mën a def mbir yi na mu waree. Amoon nañu liste nag boo xam ne daanaka 25 ci ay joueurs la ñu jëloon, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu, am ci ñoo xam ne dañoo am coronavirus. Waaye Sénégal, alhamdulilah, nekk na dëkk boo xamante ne joueurs yi bari nañu. Li ñuy xaw a ñaawlu nag mooy yenn ci joueurs yi nga xam ne mujj ñoo teewee mbir yi. Bëggoon nañu nag ñu daal di ñëw fekkee lu ni mel, waaye nag dañ leen di ñaanal ñu wér ak jàmm. Waaye yenn ci joueurs yi nga xam ne ñoo fi nekk nag taxaw nañ ngir fexe ci wàllum qualité jàppale équipe bi bu baax a baax ngir mu daal di gagné ñaari match yi nga xam ne moom la war a amal.
Aussi à montrer toute leur qualité pour pouvoir aider l'équipe en tout cas à gagner ces deux rencontres.
Di jaajëfal Pape Balla Gueye mi nga xam te moom moo tekki yooyu le kaddu yu Aliou Cissé di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, gannaaw séance d'entraînement bi nga xam te ni ñu ngi ko doon amal ni ki démb ci stade Lat Dior bu Thiès. Naka Sénégal defee noonu itam la ko naataangoom bu Guinée Bissau dal di defee. Ñoom itamit dal nañu tàggatu, waaye jàppale ni gile match nag ab huis clos lay daal di doon, ndax CAF di Confédération africaine bu football moo daal di jël gile dogal. Waaye jàppale ni tollook 200 spectateur ñoom ñooy daal di teewee googu lay jogante, ak itam journaliste yi nga xam te ni ñoom ci tribune officielle bi la ñuy daal di ne. Donte sax Sénégal moom bindoon na bataaxal CAF ngir mën a kon bokk ubbi tout stade bi, bu ko daal defee askan wi daal di ko ñëw mën a teewee. Waaye CAF daal, gannaaw ba ñu toogee waxtaan seen biir laxati mbir yi, jàpp nañu daal fi mu toll nii jotagul kon bokk ñu nangu loolu Sénégal ndax mbas mi lu ci mënti am. Jàppale ne Sénégal ci groupe am moom moo féetee ci place bu njëkk bi, daal di am 6 poñ di groupe I. Moom nag Guinée Bissau moo topp si ñaari place, daal di am 3 poñ. Geneen jongante ba tey ñeel groupe bu Sénégal, diggante Congo lay daal di doon ak Eswatini. Congo bu nga féetee troisième, Eswatini ñoom 0 point la ñu daal di am. Yeneen jongante ba tey ñeel lii di éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ci Nouakchott ci bu 16h jotee, diggante Mauritanie lay daal di doon ak Burundi. République bu Guinée moom dana tasek ñii di waa Tchad. Cap-Vert diggam ak Rwanda lay daal di doon. Ñu daal di waxtaane wàllu football ba tey ak championnat bu Sénégal, Ligue 1 beeg Ligue 2 bi. 2 fan ci weeru janvier la ñoo fas yéene door lépp. Li ko jiitu nag, démb Ligue sénégalaise football professionnel dal na amal tirage au sort calendrier bi ci xayma. Jàppale ni première journée bi, Teungueth FC diggam ak Casa Sport bu Ziguinchor lay daal di doon. Jaraaf moom dana tase ñi di waa Mbour Petite Côte. AS Douanes diggam ak CNEPS bu Thiès lay daal di doon. Ñaari Tali moom dana fekki Jàmbaar ca dëkkam. Union Sportive bu Gorée di tase ak ñi di waa Génération Foot. Ndiambour bu Louga diggam ak AS Pikine lay daal di doon. Noonu itam diggante Stade de Mbour ak ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. Ligue 2 bi tamit, tirage au sort bi daan nañ ko amal. Première journée bi nii la tëddee: Thiès FC diggam ak Duc lay daal di doon. Demba Diop FC moom dana tase ak ñi di waa Linguère ci première journée bi. Kër Madior moom dina ñëw fii nii ci Ndakaaru fekk fii ñi nga xam ne di waa Port. Kër Madior Mbour la ñu ne. Sonacos bu Bawol diggam ak Africa Promo Foot lay daal di doon. Ñi di waa GFC ñoom nag seen digg ak Amitié FC lay daal di doon. Renaissance bu Dakar ci première journée bi moom dana tase ñi di waa EJ Fatick. Jamono bu Fatick moom diggam ak Union Sportive bu Wakam lay daal di doon. Jàppale nag yëf yi nag danañ ko daal di dooraat gannaaw bu ñu toogee ab diir, maanaam lu teel ak 10 weer yi nga xam te ne daal yënguñu ci football ndax mbas mi nga xam te moo daal di ñëw jaxase carte gi. Léegi nag ci lu jëm nag ci teewaayu, maanaam ci lu jëm ci wàllum reprise bi, am na ay dogal yi nga xam te daal danañ ko daal di waxtaane ngir fexe nañ mën a amee li nga xam te ne daal moo di jogante ci anam yi nga xam te moom lañ ko daal di bëgg, ba pare daal di moytu lii di mbas mi. Dañuy daal di déglu sax Ibrahima Konaté moom nga xam te ni moo di troisième vice président ci biir Ligue sénégalaise de football professionnel. Ay kàddoom ko taataan di Youssouf Bodian.
Tey lañu def tirage u calendrier bi pour waajal championnat bi ñu war a def normalement à partir ci 2 janvier 2021. Donc léegi équipe bu nekk daanaka xam nga ci lan ngay taxaw, xam nga ci lan nga war a def, xam nga aussi noo war a préparer say bagages pour mën a dugg ci championnat bi. Ci contexte mbas la ñu nekk. D'ailleurs mbas mi doxoon boobu ba léegi football lu mat 10 weer. Ah, Yàlla def na xëy na mbas mi wàññeeku na ba tax jàpp ne war nañu mën a football le 2 janvier 2021. Lépp nag mu ngi dépendre ci mbas mi na muy doxee. Bu fekkee ne ci diggante bi wàññeeku na ci daal carrément, xam naa ne démarré bi dina yomb. Waaye bu diggante bi daf cee yokku nag, indi ci ay mbir yoo xam ne nii du neex a demee noonu, parce que doomu jàmbur aussi du dugg noonu rek ci terrain bi. Il faut kon ñu xoolaat nu ñuy def ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite.
Ak ñun si toog ñu waxtaanaat ak ñi nga xam ne aussi ñooy liggéey ci affaire santé, affaire wér-gu-yaram, ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaanaat ba xam ndax léegi jaadu na ñu mën a démarrer wala déet. Waa xam naa test su Covid moom mënta ñàkk. Bu fekkee ne Covid a ngi fi toujours, foog ñu def test. Waaye yal na Yàlla def balaa boobu Covid bi jeex fi tàkk. Waaye bu dee mu ngi, foog ñu defaat test, xool ñan ñoo war a mën a bokk ci ñuy football, ci ñuy jongante. Public bi nag, maanaam nit ñi seetaan, wóoraguñu ndax dinañu am ñuy seetaan wala déet. Suñu demee ba xam ne léegi mën nañoo war a mën a bàyyi ñëpp ñëw seetaan, ñu ubbi bunti ñëpp seetaan. Su fekkee ne tamit situation bu ñu nekk mënu la joxe loolu, soit genn wàll ni tey ñëw wala nit sax daanaka du ñëw. Donc lépp mu ngi dépendre ci mbas bi.
Kooku di Ibrahima Konaté, di vice président ci biir Ligue sénégalaise bu football professionnel, doon indi nag ay leeral, Alaaji Assane, ci ubbite championnat bi. 2 fan ci weeru janvier lañ ko fas yéene amal. Tirage bi nag ni ki démb lañ ko doon amal. Jot nañ leen limal li nga xam te ne daal moo di calendrier première journée bu championnat bu Ligue 1 beeg Ligue 2 bi. Xanaa rek di jox gars yi dox daje incha Allah ci bu 16h jotee. Moo di maanaam moo di information bi. Diggante Sénégal ak ñi di waa Guinée Bissau, loolu yëpp bokk nag ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations. Loolu nag nañ ko def en direct bu soobee Yàlla.
Incha Allah, am na solo match boobu. Luy sa pronostic?
Ah, bu jaaree ci yoon, Alaaji Assane, Sénégal war naa mën a door Guinée Bissau.
Loolu mooy kayit yi bu des terrain bi, terrain bi.
Bu jaarul nag ci yoon, Guinée Bissau jaar suñu kaw, loolu la rek.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Wàllu xibaar bokk na ci lu ñeel Assemblée nationale, mbokk yi, ak mission d'information bi fa juddu woon ngir leerlu ci inondation yi fi woon ak i jéeyam. Boobu mission noppi na liggéey bi. Ci xibaar, rapport bi officiellement dinañ ko daal di baaxee président Assemblée nationale Moustapha Niass ëllëg ci alxamis ji lay doon, 12 ci weeru novembre 2020, bu midi jotee.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee culture ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Fecckatu Sénégal daal dinañ lëkkaloo taxawal ab association ADS boo xamante ne ñuy ci yëngu ci wàllu danse traditionnelle, contemporaine art urbaine ñoo ci bokk. Nogay Ngom moo jiite boobee association.
Ndax nag ay ndaw lan Yàlla séddee ñu ñuy doon ay fecckat, ñu koy sante Yàlla bu baax, di sant suñu ñaari waajur, parce que nga jur ay doom ñu nekk fecckat, ku ne xam ne fecc fi ñu ko féete, fi ñu ko féetale ba boo doonee fecckat ñu lay xoolee benn bët bi. Loolu lañ bëgg mu génn tey Sénégal. Xam nañ ne nag du yomb, mais ñun ndaw ñi dinañ def suñu kentulaay kàttan, incha Allah ñu jëm ci kanam pour jéem a dindi lool, te Yàlla nañ ci Yàlla jàppale pour ñu won leen carrément, tegal leen suñu ay projet, tegal leen fi ñu bëgg a yegg ci danse, parce que ñun ndaw ñi sonn nan, li nu manqué fii ci danse moo bari.
Association boobu mu ngi juddu lu ëpp 8 weer ci ginnaaw, ñu ngi koy soog a lancé de manière officielle. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci bokk nag fas yéene taxawal ab programme bu am solo.
Di xaar aussi tamit actuel président nga xam ne moom moo gën nekk jeune ci président yi fi jàll yépp, son excellence monsieur Macky Sall, que ñu gëstu la danse, gëstu les danseurs. La danse, gars yi dañ ko ñàkk a fay, te pourtant ñëppay def ay chorégraphie maintenant. Beneen bi mooy di remercier aussi les membres de ADS ñi nga xam ne presque ñi gën a adhéré ci association bi, ñoom ñëpp ñu ci diaspora bi. C'est grâce à eux tey bu ñu amee kattan. Il faut que ñu xam ne la danse lu muy dugal Sénégal bëri na trop. Dañuy participer, nous les danseurs, sur l'économie. Ñun ñi ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñun, durant l'année da ngay am ay élèves yu jógee partout dans le monde di ñëw di jàng ci fecc. Bu ñu ñëwee ci structure yi la leen di loger, hôtel, auberge, campement, restaurant la ñuy añee, restaurant la ñuy reeree. Donc ñu di développé bu baax a baax ci économie Sénégal. Lu ñu bëgg rek mooy reconnaissance. Dëkk bu doxee, jeunesse bee ko doxal. Nous faisons partie de la jeunesse, di contribuer ci suñu développement wu dëkk bu baax a baax.
Alarba ji nag daañu amal ab visite exposition bi ñu dippee Héritage, nga xamante ne graffeur bi di John One, nekk ab star international ci wàllu street art, moom moo ko daal di def. Vernissage bi dinañ ko amal fële ca musée des civilisations noires ni ki ëllëg jeudi. Fii la ñu yem ci seen xibaar ñeel aada yi. Di leen jaajëfal ci déglu bi. Dig daje ëllëg kon, incha Allah.
RFM,
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sama baay mooma sànq, ay kàddu la yu ñu gis mu ne dàng ci xët mu njëkku Libération. Ubbil yéenekaay bi. Benn xale bu góor bu ñu naan Duudu, amoon 14 at, maanaam 14 ans, baayam ñu naan ko Mamadou Lamine Faye moo ko jëloon jox ko ab passeur, mu dugal ko ci gaal yi ngir bëggoon mu yóbbul ko ko Espagne. Ba ñu demee ba ci digg géej gi, yéenekaay bi nañu ca la xale bii di Duudu attanul coonob immigration clandestine, mu tàmbalee loof, tàmbalee laati kaaf, feebar ci biir gaal gi ba far dee ci biir gaal gi. Ñëwoon ca gaal ga jàpp ko sànni biir géej. Baayam mi ko dugaloon ci gaal gi, yéenekaay bi nañu Mamadou Lamine Faye la tudd. Libération mi ngi ñuy xamalit ne teg nañu ko loxo démb ba léegi, ma nga ca loxo yu gendarme brigade de recherche bu Mbuur. Ñi mu joxoon doom ja ngir ñu yóbbul ko ko Espagne jaaree ko ci gaal yi di passeur yi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne xàmmee nañu leen, waaye jàppaguñu leen ndax dañoo daw. Ñu daw dem ci Le Témoin, fekk fa coowal jeunes yi daw wutali mbëkk mi. Ab gëstu bu yaatu la journal bi xëy def ci mbëkk mi di Barça wala Barsaq. Li mu gis ne moo koy waral bokk na ci ndóol ak ñàkk gi nga xam ne moo am ci réew mi, ba tax na ndawi réew mi gisatuñu dara lu dul dem seen yoon. Yoon wi ñuy jël di yoonu géej gi, journal Sud Quotidien xëy na ci mel ne ku ci amuk jaaxle. Li ko jaaxal moo di politique yi nga xam ne teg nañu ko ngir dakkal immigration clandestine ak milliards yu bari yi ñu ci dugal te ba léegi juróogul ay résultats yu ñu mën a wax. Ñu wax ci jëye ji am démb ca quartier Xaar Yàlla. Yëleen xët mu njëkk Vox Populi. Benn poto lampe bu ñu defaree ciment la ñu journal bi nañu poto lampe ba nee nañu waa Senelec moo ko moom. Poto lampe boobee moo daanu ci kawi xale ba am ñaar ñu ca faatu, amit keneen ku ci jëlee ay gaañu-gaañu. Yéene kay bi nañu poto lampe bi def jëye joojee dañu leen a dencoon ci boori teere jubo ba, waaye nee nañu nañ leen stocké moo baaxul ba tax mu jur moomi lee musiba. Vox Populi tegal ñu ci ne waa Senelec gi ñu ne ñoo moom poto lampe yi wax nañu ne dinañ ci ubbi ab enquête ngir mën a situer responsabilité yi. La Tribune nañu talaata ju weex xatt la ñu dund démb ci réew mi ndax yi jëy ak i musiba yu tegaloo. Ñaari xale yu faatu ci poto lampe bu daanu seen kaw ca Xaar Yàlla ak keneen ku ci jëlee gaañu-gaañu ba ñu rawale ko hôpital ca tefes bu Soumbédioune. Nit gis nañu fa ni géej gi goqi na benn néew foofee. Ñetti doomi aadama yu faatu yu réer kon ci dex gi ca Podor ndax gaal ga ñu duggoon moo wëngeeju. Am na it néew bu ñu gis ci diwaanu Njaareem. La Tribune nañu boo boolee loolu lépp mu fekk ñàkkum ndox mi tar mi nga xam ne quartier yu bari ñu ngi koy dund ci réew mi. Njiitu réewum Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade, Les Échos mi ngi ñuy yeggee ni mu gisee gouvernement bu yees bi ñu tëgg ci réew mi bu yàggul. Journal bi nañu Abdoulaye Wade ak waa këram ab communiqué la ñu def yekk ci musiba ak mbelengaan ñi dem fekki Macky Sall ci gouvernement am. Nee nañu gouvernement bi ñu mool keroog du gouvernement dara lu dul coalition politicienne, ay négociation yu ñu xumtoo ña ko def jiital ci seen intérêt bopp ngir bëgg séddoo réew mi. La Sénégal nañu Abdoulaye Wade yamu rek ci xaxar gouvernement Macky Sall bu bees bi. La ñu bëgg moo di taxawal ab front boo xamante ne ji day yaatu, ñu taxaw ñàkkante ko ak Macky Sall. Xamle nañu ne dialogue politique beeg dialogue national bi ñu doon tànqale nit ñi du woon dara lu dul ay naxaate. Lii Quotidien nañu nee nañu it gëm nañu ne Macky Sall li muy def nii ba taxal mu taxawal gouvernement bu mu yaatal jubluwu ci dara lu dul xàll aw yoon ngir mën a yóotu troisième mandat, ndax tey bu ci yeggoon ñi ko war ne déet ñëpp dem nañu ànd ji ak moom. Bu boobaa du gis ke ko ne déet, bu boobaa ginnaawam ba ndang lu ko neex lay def. Dialogue national bi ñu doon def ci réew mi fan la toll? Anki dina kay nañu yëf ya demul cëng dikkul mbaylaar ak jaxaso di confusion nationale la ñu ci gis. Liggéey yi mu di travaux yañ ci doon def lépp taxaw weeru mars ba léegi. Décret bi njiitu réew Macky Sall defoon ngir prolonger yëf yi suba ci alxames ji 12 ci weeru novembre ca la war a jeex. Famara Ibrahima Sagna mi ñu dénk ngir mu doxal yëf yi, journal bi dañu kenn déggu ko bu bay ba léegi ak noppeem nag dafa jaaxal ñu bari bari. Mbokk cib sëy wala fi nee nañu neex deret a ko gën. Ubbi leen L'Observateur. Njiital Conseil économique, social ak environnemental la woon di Aminata Touré, ci moom la yéenekaay bi xëy. Song gi ñu koy song ci wàllu politique ak tuumay jalgati gi ñu tàmbale teg ci daram xaat lañu L'Observateur ne ndax du lu mu leble woon lañu ko tàmbalee fay, ndax moom it soxna si noone la nekkee woon ak gaañi. Khalifa Sall du ko weddi, Karim Wade ak consort du ko weddi. Nafi Diallo di secrétaire national à la communication bu Parti démocratique Sénégal di ñu wax ci biir L'Observateur ne kii di Aminata Touré amul lu mu wax, ku ñu fay sa bor nga mer rek, la nga leble moo baaxul. Aminata Touré luñ ko def rek defoon na ko fi nit ne moo fi tëggooni pexe ba tëj Karim Wade ci kaso bi, taxaw fu nekk di ko ndamoo.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar tiis wi ci quartier Xaar Yàlla ci Grand Yoff ci Ndakaaru, ñaari gune yu fa faatu ndax potolamp bu dal seen kaw, ñetteel bu sonn lool jamono yi ne ca kër docteur. Njaboot yi tiis ci la ñu nekk. Senelec ak société yi traité marché bi nag ku ne di wax ne du yow sa morom ma, waaye jàppale ni këru courant gi xamle na ubbiteb enquête ngir leerlu ci boobu tiis ak jéeya. Diwaanu Njaareem moom soxna ya fa ci wàllu maltraitance, wàllu métital ak yeneen, dañoo xayma daal ni lañu fa enregistré ci wàllu ñàkk war ma gi métital jëmee ci jigéen ñi bari na fa lool. Ñu am yaakaar Babacar Diouf bokk ca programme Voix Leadership. Ñoom daal taxaw nañu ngir wéyal plaidoyer gi gën a xeex ba ñu gën a warmaal jigéen. Ëllëg ñaar alxamis 12 ci weeru novembre, ubbite l'école bi ci Sénégal atum 2020 2021.
Ca Sédhiou moom, tiitaange gi tukkee ci kilifa yi foofu mooy ñàkkum ay jàngalekat, maanaam am na fa manqué 236 yu buñ leen ca jàppale woon ñu jël. El Hadj Malick Gakou ci wàllu politique, ay ndawam yu parti bii di Grand Parti ca fare ca Jeddah Caaxoy kaw teel nañ ko xamal ni ñoom àndunu ci mu dem liggéey jeeg président Macky Sall. Démb lañ ko xamal ci jamonoy ngan gu mu fa doon amal. Dina ci àddu moom kilifa gi mu ne ci fan yi nu dëgmal. Xew-xew bi ci wàllu sport tey, Sénégal mi dalal Guinée Bissau la ca Thiès ci kaw segg gi ñeel CAN 2022 ca Cameroun bu 4 waxtu jotee ca stade Lat Dior. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu soxna Yacine Pouye, ñu koy jaajëfal ci wàllu digital gi ñeel Groupe Futurs Médias.